Dior Production lance sa saison le dimanche 16 octobre 2022 à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production ànd ak Ibrahima Diop ñoo woote ginnaaw bi ñu tëggee combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé ba pare. Nee nañu le 16 octobre 2022 ci arène nationale la ñu ubbee seen saison. Ci diggante armée bu benn baraak ak mbay guy gi bawol bawol bu saf xorom bi. Lamb ji nag en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Waa Sénégal 1800 francs dong la. Diaspora bi 4,99 euros. Seen affiche.com, le roi en pay per view au Sénégal.
Kuy nëbbu du ko wax. Suñu père ngoog, père Bourkhane, astafurlah, benn la, baaxum ak Bourkhane benn la rek.
Benn la, amul ñaar, amul ñett. Burxaan baaxum benn la. Maa ngi lay nuyu, Lamine.
Maa ngi ci jàmm.
Sant naa bu baax Sëñ Tuubaa ak waa këram.
Tey da ngaa sañse.
Waaw, noonu la, danañ def yaramu neen rek.
Da ngaa
Bañ a def yaramu neen.
Yaramu neen moom baaxul. Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi sant Sëriñ Bamba waa këram.
Ana pël bi?
Pël baa nga fa. Daas fanaan ren day bettee.
Gris mer na de.
Waaw, loolu day mer parce que Modou Lo da ko merloo. Xam Modou Lo taskatu yaakaar la. Amateur yeeg yéen ñi ñëpp seen yaakaar da ko tas. Waaye nag Gris Bordeaux ñëw na, dañ ñaan Yàlla Gris am jàmm, ñoom ñaar ñu am jàmm ci kàttanu Yàlla ñu daje fi rek.
Gris tamit dafa mer.
Waa Gris moom bu ma sañ soo ñu bëree fii, xam naa ne comme ñëwul fee jigu ko, na ñëw fii moo gën.
Yow ñama koo fee ba xam jig na la am jig.
Non, moom Gris fële ko jigut.
Benn combat la fa defa ko.
Non, moom bu ñëwaatee moo ñaareel rek.
Yow ñama koo ko de.
Waaw, non, moom da doon daw rek, Yàlla dogal na nag combat bi taxaw na, xanaa nag dina na ko bëree.
Yow jig na la.
Foofa xam nga moo suñu tool yi maam lay jaxatu lañ fa doon bëre ak carotte jaxate. Xam nga am na gars yi mbër yoo xam ne du ñu lekk jaxatu.
Déet waay.
Waaw, jaxatu rek lañ fa doon béy.
Mais Ama mi ngi ci entraînement.
Bu baax a baax. Ci kàttanu Yàlla.
Le 5 février ñëw na presque.
Non, ñëw na bu moo tax ma ne la daas fanaan na ren lay bettee.
Jàkkaarloo caméra bi.
Kontaan naa ci yow moom.
Tubaab preuve la bëgg, caméra baa ngi nii, tubaab preuve la bëgg.
Waa preuve, xam nga yéen maa ngi leen nuyu baax. Li ngeen def ci làmb rafet na. Jàpp nañ ci kàttanu Yàlla. Incha Allah ren saison ren bi mooy dàq ci saison yi, incha Allah.
Lu tax loolu?
Parce que pël bi bëree gu tere ci saison bi lay bëree.
Lan moo tax nga ne Modou dafa tas yaakaar taw yéen ba?
Modou doo nekk roi, man maay roi bi, bu ko kenn woo ci roi.
Mooy roi kay.
Déedéet.
Roi baa nga parce.
Roi buur, ñun bawol bawol yi, ñun buur yi, buur boo ko dàqee nekk buuram, boo ko duma nekk buuram, te def naa ko benn bi.
Dafa koo ko benn, ban nga ko def?
Dafa daw.
Kañ la daw?
Yàgg naa daw.
Mu la koy pare na.
Melentaan bu ko matee rek mu wut certificat médical.
Dafa blessé woon.
Ah donc waaye tam bàyyi noonu waaye Lamine.
Mais ah, Papa Sow Siteu, noo gisee combat boobu?
Non, combat la boo xam ne combat amateur la, ba pare combat supporter, ndax ñaam ñoo ñaari mbër yi dañu am ay supporter. Xam nga ne Papa Sow bu jógee Parcelles benn côté Fass ànd ak moom, Siteu jóge Diamaguène jaar Pikine ñëw. Ah, loolu combat la boo xam ne bii daje fan arène nationale fa lañ daje woon mu avorté, mais gi yoon ci kàttanu Yàlla bëre bu neex ngay gis ci kàttanu Yàlla, que le meilleur gagne.
Lan mooy avantage Papa Sow ci combat bi?
Mu combat bu gaaw, xeex xeex bu gaaw, mën a song song bu gaaw, loolooy avantage am, am doole.
Avantage Siteu lan la?
Siteu mooy maye distance, fetal ci kawam, ndaama la ñëw nga dëbb ko col, dëbb ko col, lalli ko. Ndaama boo lallee rek dara dootu fa des. Ma bëgg nag ci kàttanu Yàlla ñoom ñaar ñu bëri ci xam-xam ak doole ak méthode, loolu la ñu bëgg ci kàttanu Yàlla.
Ndaamal bu mën a mbot nan lañ koy laalee?
Non, ndaama la mënewul bon noonu nag.
Mën ta mbot.
Non.
Daa mbot Birahim 2.
Waaw, non, loolu non, fekk na Birahim fii la, fii laa ma fekk, waaye booba ak léegi du benn, jamono booba ak léegi du benn.
Ndaama bu mën a xatar bi nan lañ koy laalee?
Waaw, non, kan la xatar bi?
Santa ñi nga.
Moom la xatar bi wëlbati ko moom. Papa Sow dafa mën bëre, loolu pour mu leer, comme Siteu ni mu mën a bëre, taalibe Sëñ Bamba boobu. Waaye dama la bëgg a xamal ne ñaari combat yi combat bu neex lay doon boo xam ne bi benn combat du ko dax ci saison bi.
Njool bu mënee xar nuñ koy moytoo?
Non, njool bu mënee xar te gëm boppam, am kattan, ay loxoom jot, mu xam ne mu ñëwee. Ah déet, xar bu jàpp ngela ba téye gàng rek ci topp ci kattan.
Njool buy kott nag?
Waaw, njool muy kott, mais bu dee kott kaw wóorul, mais kott biir baax na.
Ko côté kotum biir.
Bu dee kottu biir, dàq ko. Bu ko mënta tere laqar ci jaaxaan mën naa am. Mais bu fekkee ne nag kottu kaw la, mën nañ la beenee.
Bu ñu sampee jaaga xeex ñoom ñaar?
Non, bu ñu sampee xeex nag, na moytu góosu Siteu bi. Mais Papa Sow na mooy góosu Siteu. Mais Siteu na moytu gauche droite te Papa Sow. Bu dalee fi mu war a dal, leneen lay doon.
Su Papa Sow ne coppe tànk du Siteu?
Waaw, mën nañoo bëre ndax ñoom ñaar dañoo jekk ci ñoom ñaar seen bëre neex, ndax ki nga xam ne Siteu la à distance bi muy bëre ak gars yi, pour nga jël ko ci daan ko ci duma woo ko daan ko day jafe. Te actuellement ne yeewu na yeewu goo xam ne bii ci ana environnement bi muy def nii ci àll bi, pour que demandé ko ci lamb day jafe. Mais Papa Sow itam bu amul doole ci lamb ji sonance pour mu daan day jafe, mais boo amee doole indi ngeen normal pour Siteu daan ko day jafe ci lamb, ndax Papa Sow pour nga moytu gauche droite tam day jafe.
Ñoom ñaar ni nga leen gisee, pour yow kan moo ëpp doole?
Waaw, xam nga xale la ak mag nag, mais man xalaat naa ne xëy na Siteu ëpp ko doole en tant jeunesse, waaye jotewut ci bërëb bi dara. Bërëb bi moom ku ko tegu ci yoon ci ñoom ñaar mën nga ñàkk sa làmb.
Mais xam nga ne kontaan naa ci yow.
Kontaan naa ci yow, Lamine.
Mohamed, tey Matar Ndiaye la Fallou Ndiaye tuddee lambu, moo tax mu ngi sañse sañse bu yanj. Lii moom tey dem tey sañse, moom day dem sañse. Matar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la
Lay fay bu baax. Waaw, di wax tout d'abord nag sañse bi sama waajee fi jaar, Assane Ndiaye moo xëy vendredi woo ma ne ma nañu dem ci benn boutique pour bañ def publicité. Mu ne ma na la daggal lu la doy. Ñu dem ci benn tailleur bu mag boo xam ne ñëpp koo xam ci réew mi, mu ñawal la. Ñu ñawal ma, ma toog sànq rek ñu woo ma livré ma ko. Kon kii moo fi jaar, sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax di ko béggee. Sañse bi moom la.
Macha Allah, Fallou Ndiaye tuddee la drapeau, ngay dugg si njabootu lamb, ñëpp ñëw topp sa ginnaaw. Ñu gis manager, gis mbër, gis reporter, gis maanaam képp koo xamante ni bokk nga ci lamb rek ñëw topp sa ginnaaw. Yëg-yëg bi tey lan la?
Waaye yëg-yëg bi moom mbégte la ak contentement. Lamb tamit yàlla dogal na man aw ma ci xaar ma yàlla, comme ni ma ko waxee, ñëpp samay nit lañ, ñëpp samay xarit lañ, aw ma ci noonu, aw ma ci wàllu bañe. Kon bu ñu moo tuddee nii rek la war a mën a mel. Dañu ma delloo xëy na rek li ma leen lebaloon ak li ma lebal ñenn ñi, mais kontaan naa ci samay mbokk, sama soxna, samay xarit ak samay am di jàmm, samay doom ak samay xarit di doom, kenn desul. Kéba Kanté sama waa ji, Santan Ñing, Cheikh Lay, Assane Ndiaye, Kanji Vedasia. Boo gisee ma cité leen nag, ñooñu dañoo ñëw, ku ne woo ma, dama jeg rek nga woo ma wala nga envoyé ma message, ma xool gis muy Orange ma ne wala Wave. Ah, te loolu sàkku ma ko ci woon ñoom, séntu ma ko ci woon ñoom. Kon nag suñ ko defee dinaa leen sant rek, bëri leen gërëm. Mais nag maa ngi sant ñëpp, di béggee ñëpp, ndax wax dëgg yàlla gis naa statut yi, nit ñi yéene nañ ma bis bi. Ku ne dañ ni ma lii yéex naa am, li waroon naa am. Fallou tamit bu jëlee bis bu toll nii, bis bi nii, lamb di doog a ubbi, nit ñi nam lamb, muy amateur yeeg ñëpp nam lamb, mu jël bis bu toll nii ouverture jagleel ma ko. Te xam nga xaal Fallou Ndiaye bu ma tuddee lamb du xaalis moo tax, xëy na reconnaissance la ak de reconnaissance lay def ak ni ma mel ak moom, muy sama rak, ñëpp xam naa ak moom ba promoteur yi bari dañ ma fiiree ak moom. Kon xëy na loolu rek moo tax mu tuddee ma lamb ji. Waaye ah, lim ci jubloon ne yàgg naa ne yàlla fay na ko ci xolam, ndax lamb ji ragal naa ne Iba Mar gëj naa feese nii, te xale yi xam ne ñi ay espoir lañ, du mbër yoo xam ne àgg na ca kaw. Mais Fallou tamit macha Allah dafa mën bés, te dañuy liggéey ci programme, dañ ci daj ay coono, te nag ku liggéey jariñu. Moo tax programme Fallou nii rek la mën a mel. Même Fallou Ndiaye bu boole woon ñaari ginaar, wóor na Cheikhou Tidiane bu ñëwee stade bu mel nii wala mu ëpp ko, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf Lamine, maa ngi bëgg ci yow.
Kajoor Production lance sa saison le dimanche 16 octobre 2022 à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production ànd ak Ibrahima Diop ñoo woote ginnaaw bi ñu tëggee combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé ba pare. Nee nañu le 16 octobre 2022 ci Arène nationale la ñu ubbee seen saison, ci diggante armée bu benn baraak ak mbay guy gi bawol bawol bu saf xorom bi. Lamb ji nag en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Waa Sénégal, 1800 francs dong la. Diaspora bi, 4,99 euros. Seen affiche.com, le roi en pay per view au Sénégal.